Nag ñi am jabar ba tas.
Parce que ñi am jëkkër am jabar njaaloo rendi.
Mais ñun ñi comme sama genre bi.
Rey. Waaw.
Ñun bu ñu njaalowee.
Rey. Sànni ay xeer ba nu faatu.
Maa nga Yoof ko. Bu ngeen ba fàtte di ñaanal ko. Comme yow yaa wax li ku sëy ba divorcé bu njaaloo comme man rey fi daaw leen. Daanaka Yoof laa dëkk nii de. 11 xul wallaa wax te dama cee bëri ay moroom. Ku dëkk Yoof ngay waxal bi. Nga ni ku musa am jabar ba divorcé bu njaaloo rendi. Mes voisins sont à Yoff. Astafurlah, allahu akbar. Eh, Yoff fees na. C'est vrai, parce que les gens, ils vivent maintenant, ils font ce qu'ils veulent. Foog ni Yàlla daa fàtte ay daanam. Mais ku musa am jabar ba divorcé boo njaalowee rey nañ la. 11 xul wala mérité naa ko. Ku dëkk Yoff juste mooy def ak yéen émission bi Yoff côté centre aéré bi. Ay waay, c'est mais Yàlla dafa bëri yërmande nag oustaz, wallahi, parce que moom nee na tooñ leen ma ngeen baalu ma baal leen, mais ku njaaloo rey nañ la. Ah, Yoff fees na de. Sama xarit nee na ma léegi am na sama xarit bu ma bind message ne ma kii du waa Yoff bi. Sawla sawla, ay waay, bàyyi leen ma ma ñibbi. Oustaz, dernière question, da nga ciy tontu. Ma tàggoog télé.
Yaa ngi dégg, Pape?
Waaw.
Moo tax kiya Kooku gannaaw bàkkaaru njaaloo bi
Astafurlah.